La mais fase bi amul seede. Par message la ma ko envoyé.
Fase bu am seede wér na, bu amul seede wér na, bi am seede gën.
Bu dee message téléphone tam baax na.
Ah, waaw, ah message téléphone kay fi ne fi nu toog
Bu dee message téléphone nii.
Yàlla Mais oustaz,
nii. Gone yu nu yónni. Gone yu nu yónni.
Waaw, firi ma ni.
Waaw, ñaari gone yooyu.
Waaw.
Buñ la ko yónni léegi mu nga jox
Nga dem récupérer ji ko.
ak ñoo gaaw te duñu wéeral yonent bi.
xaalis.
Oustaz, maa ci cadre boobu ba tey, nun tukkikat yi, nun ex tukkikat yi. Ndax ndeysaan voilà, ok, kon day gàtt.
La dernière question waxtu bi xoj nañu.
Mooy ki nga xam ne dafa tukki, ñaata temps la ko lislaam may mu toog ba ñu ñëw ci ay soxnaam? Ndax sama mbokk moodu moodu yi maa leen di ziare bu baax. Waa Italie, waa Espagne, waa États-Unis yëpp maa leen di ziare bu baax, ak waa Parma sama dëkk.
Waaw, laaj nga laaj ba am solo.
Gars yi dañuy toog 10 ans, jigéen toog di muñ rek.
Laaj nga laaj ba am solo.
Ñaata yoon, ñaata diir lañ leen may?
Omar Ibnu Xataab moo doon ndox ci mbeddi Madina ba dégg jigéen ji way way wu ko jaaxal. Mu xëy woo, bu doon tey assemblée ba, daa di woo doomam ji jigéen ne ko: Xafsa, lii ma lay bëgg a laaj, baay du ko laaj doom. Li ma lay bëgg a laaj, baay du ko laaj doom. Waaye nag sunu yonent moo la denc, moo tax léegi sunu ndey nga.
Ndeysaan.
Ne ko waaw. Mu ne ko laaj bi nag jigéen la concerné, moo tax yow laa koy laaj. Ñaata temps la jigéen mën a toog gisul jëkkëram ba noppi mën a muñ?
Cey.
Xam nga nu mu def? Nii la def kanam nga ba baay ji gisu ko, mu ne ko nii.
3 weer.
3 weer. 3 mois.
Gars yi di 10 at.
Nii la def kanam nga ba baay ji gisu ko, mu ne ko nii.
Ñu toog 10 ans.
Gars yi di 10 at.
10 at.
Waaw, 3 weer la wala 3 at wala 3 fan.
3 weer.
Waaw, baay ji ne ko mën ngaa yeewi ko dem ñibbi, nu waxtaan ñun waa assemblée bi ak yooyu. Omar daan ne li tàmbalee tey ba baa Omar di fi jóg, góor gu ma déggati nga sore sa jabar 3 weer, loola daal maa la ko teg.
3 weer seex. Cey.
Léegi nag mooy kon bu Sëñ Seex di dem ne di tukki,
Cheikh Mbacke.
bu ko jabaram mënee muñal lu ëpp 3 weer, loola digganteem la, ndax du ko wax lu tax ngay muñ lii.
Dëgg la.
Waaye daal 3 weer daal mooy li nga xam ne moom lañ ci àtte woon. Léegi nag su ko ëppee te jong ma ji mën a muñ, ah loolu mu amul limite bu ñu koy limité, ndax mën ngaa dem am fa 5 weer, mën ngaa dem am at, am na ñoo xam ne am na lu ëpp loolu. Waaye comme jong ma ci kër gi mën naa toog di la xaar ba nga ñëw, ah su boobaa ngor ak jomam fii nekk rek.
Macha allah, jërëjëf Khady.
Alhamdulilah.
Dafa mel ne waaw Khady.
Jigéen ñaa ko ñoom ngor nag.
Mu ngoog, malheureusement bëggoon nañu waxtaan bi gën a gudd parce que je pense que ku ci nekk ci ñun amoon nga ay laaj, waaye waxtu bi moom moo ñu xoj.
Neex na trop.
Ah oustaz, fu mu jóge sori lool
Mu
Ma ne ko jotaay bi neex na
ndeysaan.
ngoog oustaz, ñu amoon nag mbégte
trop.
Macha allah.
vraiment dalal la ci suñu plateau, di la remercier bu baax a baax.
Vraiment.
Man tam am naa mbégte ci léegi ma ci boole, jàpp ne da ngeen maa bëggal tuyaaba, ndax jotaay bi mel nii kuñ ci woo ne la bokk ci, ñii di yëkkati xasida, ñii di ko numtati, mooy dañoo bëgg ñu am tuyaaba.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Ndax mën nañ fi wax loo xam ne nit mën naa nekk ca cil ma xambaakol daane lii de xamuma ko nii, luñ ci amee wali an yahdi bika law rajulan wahidan, tuyaaba ju ñu ci amee Yàlla ñu ko bokk ak ñoom bogaan ak gaa yu baax yooyu yëpp, macha allah.
Dëgg la.
Amin waay, amin.
Amin, amin,
Donc maa ngi am mbégte lool ci liñ ma boole ci jotaay bi, donte fu nu ñibbi xaw naa sore ak yooyu.
Waaw.
Lu ci jub nag ci tontu yi sunu borooma, lu ci jubul du man mi ya.
Dëgg la. Tey lépp rafet.
Yàlla na Yàlla defar seeni mbir,
Amin.
amin.
defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara.
Defal suñu amin amin.
Ok.
Waaw.
Ñaan ko da ko war a ñaanal.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Am na solo bu baax. Jërëjëf oustaz Cheikh Sarr, yow itam ma lay remercier bu baax ci teewaay bi tey, gunge bi nga ma gunge tout au long du mois de Ramadan, tous les week-ends, ak générosité surtout bi nga ci àndal.
Waaw. C'est partagé. C'est partagé. Ndeysaan.
Vraiment.
Waaw Khady, xam nga ñun ñoo opté doon ay animateur ginnaaw bañ ko Yàlla tegee.
Dëgg la.
Man du ma ne ñun duñu ay liggéeykat, ñun ay missionnaire lañu. Liggéeykat mooy kii nga xam ne dafay toog férié. Ñun feet ak férié yëpp dañuy ñëw liggéey si, donc ay missionnaire lañu. Waaye yow it kenn du yow ci ni nga ko yaatalee, ndax c'est la première fois nga gérer grand plateau, mais
Vraiment.
Macha allah, elle a relevé le défi.
gérer ko gérer boo xam ne bu équilibré, kenn
Vraiment.
Macha allah.
merut, mooy ci sa yar, ci sa jom, ci sa fulla, waaye ak kersa gi ngay doxee te bëggoo frustré kenn. Waaye tamit nga séq koog ñoo xam ne ñëpp bëgg partager, ñi fi nekk ñëpp des médias ñëpp bëgg partager. Des médias li tax mu nekk organe boo xam ne dafa saf askan wi mooy que ne ñun on se rectifie. Ku matlewul da ngay gis sa morom mottali la.
Te su la mottalee da nga koy nangu, doo ko damal xef. Looloo fi neex. Beneen bi tege mooy ñun dañoo bëggante ba pare ñemente. Kenn ku ne day fekk lekk moroomam lekk ko, mbaa mu fekk naanu moroomam naan ko. Kon ñemente googu mu ñu ñemente, loolu la ñu Yàlla dimbale. Dafa mel ne mag dama mës a togg ak moom ni ko mbooloo mooy doole. Mu ne ma da ngaa juum, mbooloo du doole, xol yu ànd mooy doole. Mbooloo mënuñu ànd ci seen xol yi àndut, bu ñu naxante rek Yàlla génn ci. Te tubaar fakkal la, Yàlla na Yàlla sàmmal na suñu ànd bi te sàmmal na suñu kilifa yi ba ci suuf, ñëpp am jàmm. Bi ci tege nag maa ngi gërëm bu baax a baax oustaz Alioune Sall. C'est la deuxième fois ñuy bokk plateau, waaye moom même bu dul bokk plateau sax dama koy déglu si Sud FM. Léeg-léeg ma for ay extrême reetaan ci ba kontaan. Lii Seydina Cheikh wax léegi, oustaz dafa mën a téye jotaay, daf ci mel ne comme sëñ Cheikh, daf ci mel ne comme sëñ Moustapha. Bu téye jotaay ba gis jotaay bi am na ñu génn jotaay bi mu delloosiwaat leen ci jotaay bi. Loolu nag il faut nga am andragogie mën ko def, te loolu la am, macha allah. Ñu ngi gërëm bu baax a baax sëñ Issa Mbay mi nga xam ni moom goro la ci kër gi, ndax moom moo denc suñu doomu
Alaaji Mbay Peex.
Alaaji Mbay Peex moom sunu mbokk la.
Dëgg la.
Waaye di gërëm bu baax tamit Moustapha Niang. Tey la ñu doon gisee njàng mu rëy moom mu jàng léegi nii, yàgg nañ koo béggee, waaye tey la Yàlla wane la jëmmam ji. Moom tuwaar fakkal la, Yàlla na Yàlla sàmm ko, sàmm suñu soxna yi yaa Seyda Cheikh Tidiane, Cheikh Mbacke Mbuub jàmbaar la loolu ci émission bi, li mu ci daj kenn daju ko ci.
Dëgg la.
Mais suba nag incha allah, suba dañuy dàbbali liñ leen mayoon lañ leen di mayaat suba incha allah. Maanaam tey ci mardi ji, bu fekkee min wi jot na, kon tey ci mardi bi tey à partir de 21 heures danañ fi dalalaat suñu artiste comédien yi.
Kenn doyalul woon.
Kenn doyalul, gars yi dañ ko réclamer, moo tax dañ leen di indiwaat suba incha allah à partir de 21 heures.
Macha allah.
Cuq dina ñëw, ñooxit dina ñëw, mama dina ñëw, Peex 2 dina ñëw, Alioune Mbaye dina ñëw, Alioune Mbaye dina ñëw, kii di nu mu tuddati, ñànku dina ñëw, man numbe dina ñëw.
Mari Ndiago. Incha allah.
Danañ def comédie, mais danañ def comédie ci beneen façon nag boo xam ni kenn xalaatul woon ni dinañ ñëwee nii. Donc suba incha allah à partir de 21 heures na ko ñëpp kal ci GP comédie, moom laa ko tuddee. Mais may remercier bu baax a baax tamit Khalifa Mbergane Lifa Couture bi nga xam ni moo ñu nëbbal suñu cër, waaye taaral suñu cër buñ ko sañ a wax. Numéro téléphone am di 77 442 29 16. Ñu ngi kontaan ñëpp di balu àq ñëpp.
Jërëjëf Cheikh, kàddu yi rafet na. Suba moom xam naa ne sénégalais yi kenn du ko raté, ndax bi le passé kenn doyalul woon également. Cheikh Mbacke, balaa may ñëw ci yow ak yaa Seyda, comme ñun ci kër gi la ñu nekk, ma bàyyi suñu ay gan. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay remercier également ci sa teewaay, bàyyi la nga tàggatoo.
Waa jërëjëf soxna colonel, ñu ngi lay siyaare bu baax. Di siyaare waa àddina ñi ñuy seetaan ñëpp. Di am lay suñu nuyoo Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal sama borom yàggal ko fi te wéral ko ba li mu naal ci liggéey Sëñ Tuubaa suñu borom defal ko lu koy njortam. Di siyaare waa Tuubaa gépp, suñu sëriñ Sëriñ Abdou Lahad Mbacké moom sëriñ Cheikh mu Sëriñ Moussa Bassirou, moo ke rakkam sëriñ Bassirou ak doomam sëriñ Xaadim ak Sëriñ Moustapha Mbacké di rakkam. Noo ngi siyaare waa Daaru Minam gépp, di beral nuyoo soxna Baale Muntaxa nga xam ni kenn la ci ñun, di sunu waajur, di sunu sëriñ. Di ziyaare it sëriñ Amsatu Mbàkke moom sëriñ Sohaybu nga xam ni sunu diggante ak moom lu sori la, muy ko fonk xasida yi, fonk jànkatu xasaayid yëpp. Noo ngi koy ziyaare, di ziyaare waa ëllu xasida gépp. Tey mu mel ni plateau la boo xam ni mënees na ci profité baalu ak mboolem àddina, suñu soppe yëpp fu ñu mën di nekk ñu ngi leen di ziyaare, leen baalu àq, di baalu àq it suñu waajuru jigéen, di ko ñaanal Yàlla guddalaw fanam te wéral ko. Waaye di ziyaare waa Thiès gi ma dëkk, suñu tuddee Serigne Saliou Touré dina mel ni tudd naa mboolem ku ne Thiès ci kilifa diine yi fa ne, ndax taxawaayam ak liggéey boo xam ne def na ko fa ba ren ku xool koor gi yëpp Serigne Cheikh Mbacké fulk bii ni Thiès mel, taxawaay Serigne Cheikh Touré di taawam, da ngay xam ni liggéeyal Serigne Touba rek am solo. Noo ngi koy beral ak ñaan, di ko ñaanal Yàlla gën ko faa yàggal te wéral ko, waaye yàggal Serigne Cheikh mi nga xam mooy ab taawam ci barke Cheikhul Khadim.
Jërëjëf.
Di ziare waa jataay bi nag.
Jërëjëf.
Mënuma koo ñàkk a def ndax Serigne Cheikh Mbacké mbuum mi day kenn ci man, te Yàlla dogal jataay bi lépp mu waral ko.
Maag sëñ Cheikh mi ay mbokk lañu, waaye ñi ngi njëkk a miinante biir Washington, bokk génn kër guñ fanaan.
Dëgg la.
Muy jëmm ju baax. Noo ngi koy ziar, di ziar waa Amérique gépp, di beral am nuyoo soxna Marème Gueye ca Memphis, di sama waajur nga xam ne saa su ma fa nekkee fu ma jëm mooy ànd ak man, moo may taxawu di ma wax wet yi ma jëm. Noo ngi jaal nag kenn koo xam ni mënuñu koo ñàkk a jaal, muy Jóob la maire. Yàlla dogal mu nekk suñu waajur wàcc Atlanta, ñu indi ko barki démb lañ ko denc Tuubaa. Yàlla na ko Yàlla yërëm te jégal ko. Suñu Oustaz Alioune Sall, ñu ngi lay ñaanal Yàlla guddal saw fan.
Amiin amiin.
Te wéral la, ku la bàyyi xel lañu. Yal na Yàlla sàmm la, sàmm sama mbokkom jànkal xosayin mi sëñ Cheikh Sarr it ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di siyaare soxna si, di siyaare ñëpp rek, bàyyiwuñu kenn. Sëñ Abdou Karim Mbacke Bari sama sëriñ la, di doomi sëñ Abdou Aziz Bara, noo ngi koy beral ab ñaan, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfiix moom it. Ñu ngi jégalu bu baax a baax ku ñu tuddul rek ñu xam ni suñu yéene mat na, mooy képp ku ñu xam rek.
Jërëjëf.
Ñu matal suñu kàddu ci yow. Waaye sëñ Fallou Anne ak sëñ Ousmane ñoom lañu àndal ñëw. Ñoo ngi leen beral am nuyoo. Jërë ngeen jëf. Sëñ Abdoulaye Sène it mi ngi ñuy seetaan. Sànq ba léegi mi ngi may wax ay message am. Jërëjëf, jërëjëf.
Mu ngoog, jërëjëf sëñ Moustapha. Sëñ Issa, yow itam amoon nañ mbégte bu baax ànd ak yow ci bile émission.